TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Da ngeen di xaar ba mu def li réforme loi ba pare.
Yéen a fi des loolu, assemblée loo ko fi des. Moom ngeen lépp. Duñ jox lépp, pour kenn du ko jox lépp. Ñun assemblée la bu ngeen assemblée.
Waaw, maa ngi ñëw des na war a mën.
Liggéey day taxawaat.
Liggéey bi day taxaw.
Teg bool, teg bool, yaru ko teg boo paree da nga ñëwaat tout droit, amul xaar.
Waaw.
Amdi. Ndab yi kii bala moo sedd.
Xaaral, xaar tuuti. Na gën a bari rek, na gën a bari. Waaw.
Maa jaar Sarafa.
Amdi.
Def ko ngeen def ci kër gi.
Waaw. Rijal TV rek. Rijal TV.
Avance rek.
Ah, wóor de. Baye Xaal TV tëjul fenn. Tëjul fenn.
Waaw.
Sangal nii.
Rijal TV.
Waaw, Mbacke.
Sama ji.
Sas.
Bam fab la muy fab jox la ko. Bam dalee ba jóg, yónnee nu fa ay xéewal ba ñuy noppi, mu ñëw yeesal bis bi, fab musaare ak bëgg yooyu jox ma. Ñu ma ne ñu ko taxawal te góorgóorlu. Baat boobu doy na sëkk, ndax li la wéy moom mag ñaar ci xëy ci jógoon ci riñaan topp guddi ci wuti gànnaar, kooka kooka la. Mag ñi fi jaarantam ñoom lañ, loola seen mbir la. Waaye nag lii nag suñ mbir la, nun ñu ko teewee, mu jox di ci digal yeesal ko. Ba ma ñëwee góor a nii laa ne ko suuf gi yóbbu ko ci pénc boobu jàkk-jàkk ci mu gas ko suuf, yaakaar naa ne sëñ ma des mi ngi ci biir jumaa ji. Bu ko fi suulee nag ci pénc bi, ñëpp lay jëriñ, ñëpp. Ñaan sëñ Saliou bu ñu dee fii, waxuma dëkk, waaye tund yi ñëpp la mën a aar. Te ba am na ñoo xam ci mag ñi ci bool am na ñu jox suuf ak ñaan, dañ doon wari fas ñu ko xëpp, ñëpp lay jëriñ. Kon buñ ko defee ñëpp, waa dëkk bi ñëpp lay jëriñ, njaboot bi ñëpp lay amal njëriñ. Ñu taxawal bis ba bis bi taxaw, ma ne góor a bis bi taxaw na, te bis bi doyul ci nun lu yem. Ba nu seet ba liggéey bi jublu ci, ñu waxtaan ba tudd jumaa ji, ñëpp maa ci jublu d'accord ci jumaa ji, ñu taxawal ko bay àgg ci taw xeer wax. Sëñ Baara wax sëñ Ibrahima suñu soñ bu ni ko demal mag saa tegal ma xeeru jumaa ji. Sëñ Abdou Lahat ñëw fii teew fi te xeeru ci néegam sëñ Baara, ñu ànd liggéey bi, ànd liggéey ak nee leen sëñ Lahat nañ àndal moom ba tey ci liggéey bi, booleel naa leen ak moom na dem taxaw jumaa ji ubbi ko. Ma ne ko doy na sëkk, loolu rek, loolu rek ndigal rek la doon. Ñu ñëw wax ko sëñ Lahat ba juboo ci bis bi. Sëñ Lahat ne ma na ma mane woon ci jamono yi ca xeera di su saa wér gi yaram mate woon, man maay ñëwal sama bopp, taxawul ko saa bopp nañ ko ànde woon. Waaye nag fii ma toll nii sama wér mayu ma wéru may dem màkk saar ko ñëw. Waaye bu ñu àggee ci biir naa leen yebal jëmm joo xam bu teewee Di ngeen xam ne sama jëmm teew na. Tudduma kenn nag. Bi yàggee ci bis bi, sëñ Baara si ñëpp daan la yebal. Sëñ Baara nag xëy na mën naa am ñi nga xam bari na, mën naa am ñi nga xam bariwul. Waaye sëñ Baara dañoo wax ni day ñi jàng ci daara sëñ Sohaybu, ñi ci jàng ñëpp, lim ci muuru sëñ Sohaybu mooy bu asamaan seetee ba 10 heures weesu, bu lalee romb jaaram wala basangam bi, bu fa jógee dañuy jël tisbaar. Doy na sëkk ci xamle. Mu ñëw fii jullee ko. Sëñ la karam gi kàpp ngay ñëw, ñeneen ak ñeneen kilifa ñëw.
Rijal
Bañ ci jógee ñu waxtaan ñi ni daara ji dañ ci jublu. Jumaa ji noppi na, daara ji itam ñu ngi ci, alhamdulilah. Ay jàngalekat yi nangam ñoo xam weer wu dee ñu jot ci kenn ku nekk sa soldu. Ah, mi ngi dolli te wóoru ci état, wóoru ñi den njaboot gi rek ñoo ci taxaw. Bon, loolu alhamdulilah. Ginnaaw bu loolu jàllee, dispensaire bii teg nañu xeer wi di ci déglu état. État nag wéyagul ci tudd, waaye teewul noo ngi te yaakaar naa Yàlla mën a dogal dana sotti. Bañ tegee xeer yi, dama leen ni duñ nekk ba mu sotti ñu nga door wut aw tur. Dispensaire bii bu sottee ku mu fekk tudd na ci bàyyi Ibrahima, ndax ñun kat lépp ci mag ñi moo na ko joxoñ. Barab boobee nañ ko defee sëñ Cheikh Kantal. Li tax ndax mbir moom boo teewee tekki ko da nga koy wax la nga koy nar, waaye loolu naa ne ba mu sotti, bu sottee xamoo nu muy demee. Sëñ Cheikh Kantal, li tax nu ma wax ni am na ci cër ci murit gi, am na cër ci yoon bi, am na cër ci Màkk Sarr. Te bis bi ni taxaw daara ji fii, jëf na fi jëf yoo xam ñun ñëpp yéen man day maa xam naa ni lu doon jafe-jafe wala lu ko nuru, ba mu yëkkatee baatu laa ilaaha illallaah ca kaw ñëpp, ku fa nee rek yëkkate nga sa kàddu. Muy jëf ju rëy yoo xam ne nii ku xamul ci biir dara doo xam
Yaa ngi jàmm.
Ndax barab bee daara ji nekk barab bu yàgg la boo xam ne ñu koy wax, waaye ba teewee ba yaakaar xeeru moom sikkar dafa sikkar dafa sikkar ba ko fa nekk sikkar ba ñëpp maas ñàkk fay loolu nag mbir la. Bon, am na ca cër te danañ ko cër soobee Yàlla. Bon, ñoo ngi ci waar woowu, ànd ko gone yi, ànd ko njaboot njaboot gi nag moom amal nañ leen ak cant, am leen ngërëm, waaye lii ni taxawal lépp lu nur nur dara doo nga yaakaar bu ëllëgee ñëpp ci kàttan ëpp nu ci mbiram, ëpp ci taxawaay, ndax jamono moo bindoo noonu. Faaw day dox te ci kanam la jëm, te faaw njaboot bi yaakaar nañ ni Yàlla dana wàcc ci wërsëg woo xam ni danañ mën a dox te danañ ci mën a jëf.
Maa ngi commencé ci génération waa association Taxawu Màkk Sarr, te Yàlla dogal ma ne ci bopp bi. Yàlla loolu mbëggeel suñu borom la rek, ma ne ci bopp bi, waaye maa ngi ñëpp ñoo ci yem, maa ngi ñëpp ci am yéene aussi. Waaye xale yi seen taxawaay ci bis bi rafet na, rafet na lool, ndax ñëpp dañoo bàyyi seen ay liggéey 2 fan 3 fan ñëw Màkk Sarr taxaw bis bi ba mu jekk. Loolu ak cant la. Amee nañ ci gërëm bu wér. Baye Moussa sant na leen, Baye Moussa sant na leen, ñu képp ku ne ci bopp bi sant na leen. Sëñ Màkk
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.